Asalaamualeykum wa rahmatullah. Borom xarwaak moo dikkaat ak yéen ci message bu am solo. Ngeen partagé vidéo bi, ngeen tasaare ko ci réseaux sociaux yi, te ngeen abonné chaîne SBBK TV, ndax seen njëriñ rek la. Duñu wax lu dul dimbale leen, ndax ki xamul danga koy dimbale. Maa ngi wax ci 100 francs yi Ousmane Sonko for. Ma dégg ñu ci bari di ci wax, ñu ci bari kàcc nañ ci, wax nañ ci loo xam ne du dëgg. Nee nañ xiiwal laak, nee na 100 francs bi denc ko moo lay yóbbu palais. Waxuñ dëgg. Gis nga, bu ma Ousmane Sonko waroo woon a for 100 francs yooyu, bépp gàllankoor boo am, 100 francs boobu moo la koy àndil suba. Bépp gàllankoor boo fi mës a am, boo mën a am tey, li ci li ñuy jëmale nii ci kanam laa wax, waxuma ci ginnaaw li nga jublu nii. Bépp jafe-jafe boo mën a am tey, 100 francs boobu moo la koy jural. Waaye yooyu buñ la ko waxee sax en tant que làkkat, mais bul déglu ñooñu. War nga comprendre, war nga xam ne lii du lu ma war a def. Bu dul baatin bi aussi, yëfi jàmbur la, alalu jàmbur la, dafa réer. Bu dee ci zaahir la ñuy waxtaan, dafa réer, daf ko for, danga ko for. Soo ko foree, da nga koy publier pour laajte kan moo moom 100 francs yi. Bu gënoon naa kontaan nag mu yëkkati 100 francs yi ni kan moo fi jaar wadal fi 100 francs, boromam ñëw nga jox ko ko, nga am ci tuyaaba. Waaye nag bëgg a denc 100 francs yi, ñu def ko ba médiatiser ko, ñu ne la xiiwal la, nga génn sa kër rek for 100 francs, loolu mooy sa xiiwal, moo lay dugal palais. Dañuy wax lu leen neex, waxuñ dëgg. Kum mën a doon, waxuñ dëgg, waxuñ dëgg. Te problème boo am, 100 francs boobu mën na la caa indil. Kon loolu laajul tu cherches de midi à 14 heures, mais boo laajee mag ñi rek ñu wax la li ci nekk sans parparlo. Mais xale yu ndaw yi nekk ci internet bi naan dañuy jaay xam-xam, mais amuñ xam-xam. Bu ñu amoon xam-xam, lu ñu la wax wax ji. Kon bu ko defee ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, te wax ji ngeen enregistré ko, ngeen denc ko, te ngeen xam ne li borom xarwaak wax dara du ci deñ, dara du ci deñ. Nañu bàyyi seen caaxaan yi, te nit ki danga koy wax dëgg, ndéem bëgg nga ko, danga koy waxal dëgg. Waaye boo foree 100 francs, ñu ne la nga denc ko, nga denc ko. Mais su boobaa sax, même bu dul baatin sax, mais Sénégal yi war nañu tey ne waaw, kii for 100 francs joxewu ko, ba bu yoree ay milliards dina ko joxe. Parce que nit ñi aussi dañuy ubbi benn prox ndol Ousmane Sonko dugal la ci biir, nga am problème, parce que bëgguñu la, lu la yàq rek la ñuy wut. Del bàyyi sa xel bu baax te di waxtaan sa ak sa ngegenaay, incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullah.